Waaja rombaat la añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko, yow nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko, yow defoo ko ko Yàlla nga ko digale.
Et l'état civil lui connaît sous le nom de Maïssa Niang. Il est originaire de Louga. Mag la ci Yves Niang, Cheikh Ibra. Avec le groupe Hassawali Hassaman, mu nekk un musicien finlandais et qui a aimé le Sénégal et qui a été adapté aussi par le Sénégal. Il a eu à travailler ak Maïssa Niang, liggéey na ak Doudou Ndiaye Mbengue, liggéey na ak Manel Diop.
Ki def jëf jee.
Waaye way bi hymne la.
Ak ki wax jëf jee.
Ku ci nekk am na lum lay def.
Ak ki ji
Ku ci nekk am na lu mu lay fàttali.
Xam
Ñii dañuy wax ni man wiiri wiiri la may fàttali, waaye ci lu ko jiitu ñàkkul ni am nga mbokk wala xarit boo xamante ni nii génn na àdduna, te pexe yu mel nii moo ko génne àdduna. C'est émouvant, à la fois sensuel.
Na jaru ko.
Àdduna jaru ko.
Seppali ko yow.
Ñii ne nañ Boy Naar la may fàttali.
Yaa am ndam.
Da nga defoon générique, ndeysaan.
Yow defoo
Boy Naar, DJ Boy Naar.
Yàlla nga ko digale.
Morceau d'histoire.
Sur Endo FM.
Ana ku def jëf ji? Ana ku def jëf ji?
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko.
E ki xalaat xalaat bi jëli tànkam ak xaalisam ak weexalam dem ba ci sëriñ ba ni ko waa ji daal tànk mi fi mi ngi fi kenn du ma dégg, waa ji daal.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak liitar.
Bu fi nekkee daal, bu fi nekkee daal, bu fi nekkee daal.
Sab ak wesar.
Mu jaral la nga ni pexe bu ci nekk.
Ànduma ci loolu.
Di nga ko def, lii ci fas lay doon, lii ci sunguf lay doon, lii ci xaatim lay doon. Yenn saa nga dem ci armeer yi gis li ñuy lay taayee bopp néew yi. Am na ci benn vidéo bu ma seetaan, ndeysaan, waa ji dafa génne, mais la mu fekk ci ay xaatim, ay tur, ay nawtal yii ñu def ko ci am picc mu naaw, bokk ci lii tax nga gis koo xamante ne day dox rek di dem te doo xam fu mu jëm. Lii ci wàllu ay wujjee dina koy def, nga ni daa fexe ba sama doom, doomam du ko raw, sama nawlew jeeg la, day sëy, damay sëy, ay doomam arrivé nañ, lu tax may nangu say ay doomam arrivé te samay doom du ñu arrivé?
Gaañi yeewul leen.
Xaaral ma téye seeni tànk. Dina la jaral nga weexal dem ci sëriñ ba.
Xanaa.
Moom mi nga xamante ni mooy def jëf ja ak yow mi nga xamante ni yow yaa nekk l'instigateur. Bis bu Yàlla fayee rek nga xam ne Yàllaay Yàlla. Da ngay fubal, damay fubal, ñoo bokk benn poste, mais daal gis nañ ni que entraîneur bi mën la gën a jublu, nga ni xaaral ma dem ci may pa.
Waa jeeg la mu yor ya.
Ma am lu ma def, mu defal ma ko ci dàllam.
Man daa di lay.
Ngir mu am genou wala cheville.
Nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be.
Wala bokk ñoo nekk ci entreprise bi.
Sagoom.
Am na benn posture boo xamante ni am na ko.
Waaja romb laa.
Promotion ba ma bëgg pour ma mën ko am, il faut que moom mu jóge fi.
Garam.
Nga dem ci may pa mu bindal la.
nga Ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam, lëg waaja rombaat la añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam.
Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaale.
Et Ndongo Lo, ndem si Yàlla, laa mos a déglu ci benn interview. Il se posait la question à savoir pourquoi nit di dem ci sëriñ naan ko xoowal ma nit. Li Yàlla defal waaj Moo la sàkk, moo ko sàkk.
Sëf ko ci jaam. Nga
Ñaan ko Yàlla mi la sàkk, sàkk ko, may ko te mayegu la.
yow Ni yaa
Du ma ni daf laa xañ de, daf laa mayegul, ndax yaa ngi ak sa dund, sa wàll di nga ci jot.
Yow defoo.
Amaana tuuram la.
Yàlla nga ko digaale.
Au lieu que nga ko di iñaane wala nga di ko defeel ay pexe bay dem ba di ko xon, ñaanal ko te ñaan Yàlla mu may ko. Ñaanal ko te ñaan Yàlla mi ko may mu may la. Waykat ba ñëw tam daal ni ko na ngay def ba di ma yàqal, bu dee alal la wala doole la wala wax ju ñaaw wala énergie, amaana boo ko defee ci sa bopp yokk.
Aaja rambaat la.
Sëriñ bi kat am na xalima goo xamante ni mën na laa ñaanal ngir nga yokk.
Nga xool Li ko yow.
Ñaanal la ngir nga am bayre. Ñaanal la ngir say affaire tijjeeku, nga am fathu.
Fekk defoo.
Pen ak alal ja ngay def ngir mu yàqal la keneen, soo ko defee weexal pour mu yokk la, yow nga mën a yokk.
Ñu sëf ko cib caat, nga xool ko ba seppali ko, yow nga foog ni yaa am ndam.
Pourquoi moom, pas man?
Defoo ko.
Loolu mooy question bi gars yi, li tax li animé nit.
Yàlla nga ko.
Muy góor di jigéen, ak ci même circonstance bu mu ci mënti doon, bi tax muy jóg di pexe pour keneen yàqule.
Yow nga foog.
Base bi yépp fiiraange lay doon rek, piiraange. Moom, pourquoi moom, pas man? Wala moo tax kii daal Yàlla may ko succès, fu mu jaar ñu ni ma nga ne tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ko ba sepp.
Léegi pourquoi moom, pas man?
Nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko, yow defoo ko ko.
Ku ci nekk bu góorgóorloo ba tàggat boppam ci am doylu, soo doyloo rek leneen i keneen du la déranger. Doylu bu nekkee ci yow, sa ginaar moo lay gënal nagu keneen. Koo gis muy am coxor guy tax muy jóg di dem di xon moroomam, mooy maanaam toujours day xeeb li mu yore, jël bëtam teg ko ci keneen lu mu am. Baasu coxor mi ngi nekk ci ñàkk doylu wala boog bëgg prestige. Maam Cheikh, l'autre chose, nee na bukki dafa nekk ci koñ bi, nekkandoo fi ak nag, mais nag ay béjjénam dafa rafet. Saa bu rombee ci pénc mi, ñépp dañ koy applaudissé. Ah, xanaa gisal leen béjjénu nag yi yéen, béjjénu nag yi rafet na de. Ah, man de vraiment, xoolal ni mu mel, xoolal ni mu bindoowoo, xoolal wax dëgg Yàlla ni mu rafetee et tout. Ah, mais bukki daal di fiir ci loolu. Maam Cheikh ay jàngale de ba léegi ndeysaan. Nee na prestige baaxul, projet prestige baaxul, bëgg prestige baaxul. Koo gis muy bëgg di jël bëtam di ko teg ci lu keneen moom, ba mu koy jaral mu ko koy iñaane, bay dem di def ay pexe pour kooku yàqule moom mu am, loolu mooy prestige, te nee na jaru ko. Ah, bukki de fiir na, ndax nag ay béjjénam rafet na, looloy cëram, loolu la ko Yàlla bindee. Su rombee ci pénc mi, ñépp applaudissé ko ndax béjjénam yi rafet. Ah, bukki dem ca jabar ja ne ko: waa dëkk bi dañ maa iñaane, seetlu naa ba seetlu ni que daal foog ma toxu, ndax dëkk bi dañ maa iñaane, ndax romb gis naa ni que saa bu ma rombee ci pénc mi kenn du ma xool, te bàjjo bi nag gën lewu ma ci dara, waaw, te maa ko gën a doon jàmbaar, te saa bu ma rombee ci digg pénc mi kenn du ma reetaan, kenn du ma tàccu, kenn du ma xool, te moom nag saa bu rombee ci dëkk bi rek, pénc mi ñépp di wax naan béjjénam mi, béjjénam mi, béjjénam mi. Jabar ji ni ko: te ngaa muñ te jàpp Yàlla te xam ne que yow lii la la suñu borom sédde, moom loolu la ko Yàlla sédde. Mu ne ko: sama yoon newu ci, yow sax da ngaa saytaane. Léegi man xam naa ni may def, bu subaa bu ma xëyee suba teel dinaa wut ay béjjén yu mel ni béjjénu nag.
Timis jot na. Kuy nelaw.
Ndeysaan, bukki nee na bëgg na am béjjén yu mel ni que béjjén yi nag.
Nga xool ko ba seppali nga foog ni yaa am.
Bi mu gëstoo ndeysaan ba gëstu, Xel mi dem ci tëgg bi, Baye Thiam ma nekk ci koñ bi.
Defoo ko yow.
Ah, mu seet si ko ni ko: Baye Thiam,
Yàlla nga ko digaale.
Man de benn problème moom laa am quoi. Damaa gis ni que dama fee nekk ak samay nawle, te sama nawle yi daal am na fu ñu leen teg fu ñu ma tegul, te gënuñu ma juddu, gënuñu ma di jàmbaar, te ëpp ñu ma teraanga tamit. Ma nemee ko ni que saa bu ma rombee ci dëkk bi rek kenn du ma faale, ba yenn saa yi sax ñu mokke ma.
Garam.
Sama nawle nag saa bu rombee rek ci digg penc mi, ñépp di ko tàccu ndax i béjjënam.
Seppali ko. Foog ni yaa am ndam.
Léegi nag dëkk bi dan maa añaane, dan maa bañ.
Lëg waaj.
Léegi li ma bëgg mooy nga defal ma ay béjjën yu ëpp yu nag, yu gën a rafet yu nag.
Sëf ko cib jaam. Nga xool ko ba seppali ko.
Ah, Baye Thiam ni ko: ah, loolu de sànce bu rëy la.
Yaa am ndam.
Li nga bëgg seer na te ku koy buñ koy def dina metti.
Yow defoo ko.
Te man nag mënuma koo def.
Yàlla nga ko.
Waaye sama mbokk Thiam ma nekk na le, moom man na ko. Boo yoree xaalis rek, boo ko fayee mu defal la ko. Mu ne ko lu ma laaj rek dinaa ko ko jox. Lu ma Baye Thiam laaj rek dinaa ko ko jox, ndax ami béjjën yu mel ni yu nag ma gën koo guddule, gën koo rafetle, jaral na ma ko. Ah, Baye Thiam daal ndeysaan ma nga toog di xaar bukki ñëw yore maletam, ni ko daal sama mbokkum tëgg ma ne moo ni ma mën nga maa defarali béjjën yu gën a gudd yu nag, gën koo rafet.
Ak ki wax jëf jee.
Mu ne ko waaw, mën naa nekk, waaye temps nga may fay.
Xam nañ.
Mu ne ko naa la ci tegal temps.
Jaru ko.
Li ma bëgg daal mooy prestige. Prestige yu su ma rombee ñu ne ma say béjjën rafet na. Prestige yu su ma rombee ñu ne ma yaa dàqale nag ay béjjën.
Ak ki jiite Xam nañ ni àdduna.
Ndax jar na ko? Baye Thiam ni ko danga may fay, te lam koy fayeeku seer na. Bukki ni ko mais loo ma fayeeku ma fay la, yamuma ci dama lay fay, mais dama la ciy tegal. En tout cas naa am béjjën yu gën a rafet yu nag. En tout cas naa am béjjën yu gën a gudd yu nag.
Sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar. Sëriñ war te yaakaar
tasar ak wasar.
Bur Yàllaa ngi fu ne.
Waaw.
Ànduma ci loolu. Lépp a bokk maase ne fa Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ilaa subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saaro. Gaañi yewwu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro.
Waaw.
Gaañi yewwu leen, timis jot na.
Waaw.
Kuy nelaw ba timis jotee.
E kuy nelaw ba timis jot nga war a mën a xam ni que nag jóg jot na. Waaye ba tey maa ngi bukki dafa iñaane nag ay béjjënam ngir bëgg prestige.
Subak maam Yaasin Saar.
Ba jaral na ko mu dem ca Baye Thiam ngir mu fay ko alal ju bare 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 ngir mu mën a am béjjën yu gën a rafet yu nag.
Yaasin Saaro.
Ndax lan? Fiiraange.
Yewwu leen, timis jot na.
Ak ñàkk a doylu ca la ko Yàlla may.
Subak maam Yaasin.
Ak bëgg prestige. Baye Thiam ni ko léegi nag bala ma koo mën a def da ngay joxe avance. Bukki ni ko boo bëggee ma fay la lépp, ma fay ba tegal la ci li ma lay wis.
Subak maam
Baye Thiam ni ko non, moi je fonctionne pas comme ça, je suis un professionnel. Da nga may jox benn acompte avance. Léegi suba nga daal di jël garab yi ak yi ak yi ak yi.
Subak maam.
Nga teel a ñëw te préparé nag te xam ni dina metti.
Ñi yeewu leen, timis jot na.
Mu ne ko waa mais yow suba nga bëgg ma def affaire yi, est-ce que mënuñu koo def tey? Baye Thiam ni ko non non non, tey mënul nekk, il faut que ma jox la ay garab. Mi ngi mel ni booy dindi sa bëñ rek, foog ñu jox la ay garab nga naan ko, préparé avant ngay ñëw. Baye Thiam ni ko daal xam nga nooy def? Waaw. Mu ne ko bàyyi fi avance bi, nga dem ci pharmacie bi jël garab yi. Boo ko jëlee suba, ginnaaw suba, après ci heure bii nangam nga daal di ñëw. Mu ne ko te mënuñu koo def tey? Mu ne ko non non non, loolu mënul nekk, c'est parce que affaire bi day metti. Mu ne ko lu mu seer seer bëgg naa, mais lu mu metti metti aussi bëgg naa. Man daal nag daal laa bëgg moom bu mu ëppalee béjjën. Ah, Baye Thiam daal di koy jox avance, bindal koy ordonnance.
Subak maam Yaasin Saaro.
Bukki di waaj dem, mu jàpp ci loxo bi ni ko ah, na nga waajal de.
Timis jot na.
Te xam ne dina metti. Mu ne ko man dama ne la lu mu metti metti jaral na ma ko.
Gaa ñi yeewu leen, timis jot na.
Ah, ba timis jotee ndeysaan mu daal di tëdd nelaw, yeewu jël ay garabam, ma nga kontaan nag ndeysaan, sañse ba tubaarkàlla. Ndax lan rek? Yaakaar na ni que dina am béjjën Dàq yu nag ngir bu rombee ci digg penc ma ñu tàcc ko.
Sabab maam Yaasin Saar.
Ah, Baye Thiam jox ko rendez-vous. Ah, bukkee nga noonu di ñëw.
Yaasin Saar.
Sañse na.
Gaa ñi yeewu leen, timis.
Gàddu na wëlis bi nga xamante ni ci la def acompte ba desoon ca restant ba desoon ca acompte ba, ngir bu ñu ko defaree opération bi ba pare mu mën a fay.
Kuy nelaw ba timis jotee xanaa.
Ah, ba mu ñëwee ndeysaan, Baye Thiam rek jël bopp bi di gas rek, di gas rek, di gas rek, di gas rek, di gas rek. Fekk na utal na ko ay béjjén artificiel. Ci ngay xamee ni ko yoqamtiku dina yokk njoolaay.
Àdduna ndoxum joor la.
Waaye boo toqee rek dellu fa nga newoon.
Te buy taa ma ngay ñiis.
Lépp bu naturel moo gën.
Subak maam Yaasin Saar.
Lépp bu naturel moo gën.
Gaa ñi yeewu leen, timis jot na.
Da nga koy xool ci xeesal ak bàjjo bi.
Kuy nelaw ba timis jotee xanaa.
Xool ko ci xeesal bàjjo bi.
Nga mën a yeewu.
Boo xeesalee ba weex tàll, boo banquee rek mu trahir la. Te bu lay trahir daf lay xañaale sax la nga amoon ci peau bu authentique. Dina la jox heure.
Àdduna ndoxum joor la.
Yàqaale sa yaram.
Te buy taa ma ngay ñii.
Bëgg njool ni Abdou Diouf.
Timis jot na.
Jaral na la nga ni xaaral ma yoqamti ko wala ma soli coquette.
Yaasin Saaro.
Boo yoqamti ko, boo toqee rek dellu fa nga dellu woon, xam ni que Abdou Diouf njool la ko Yàlla séddee. Yow gàtt la la si Yàlla séddee.
Xanaa.
Ñaanal ko ci ak njoolam.
Xanaa.
Sant ci sa ngàtt. Bu dee ay coquette nga sol ba tolloog moom tam, boo ci doxee lu yàgg say tànk metti, wala boo demee ba ñëw di nga tëdd, te boo tëddee da ngay nelaw.
Joor la.
Te xanaa doo nelawaale coquette yi.
Te buy taa ma ngay ñii.
Léegi nag bukki gas nañ bopp ba.
Ndoxum joor la.
Pooseel nañ ko ay béjjënam.
Buy taa ma ngay ñiis.
Metti na lool nag, wax dëgg Yàlla.
Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi. Ay waay doom yaay teey.
Fay na nag akontam. Daan ne ko waa Baye Thiam, waa mu ne ko léegi indi ma seetu bi ma xool. Waaye li ma jaaxal mooy man sama bët yi daan lambert ne est-ce que dinaa mën a gis?
Ab sëriñ war naa xàmmee safa.
Mu ne ko ah, waxoon naa la ko de, day metti.
Sëriñ war.
Mu ne ko waaw, day metti, mi ngi metti sax nag moom, waaye wax dëgg Yàlla bu ne dina mën a rafet rek garaaw.
Ànduma ci loolu.
Baye Thiam pooseel koy béjjënam.
Commencé ne.
Al ko seetu bi. Mu jàkkaarloog seetu bi di gis ñetti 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 boppam. Mu ni waaw, man li ma jaaxal mooy man benn laa jàkkaarloo nii ak photo bi, waaye sa seetu bi, waaye daa maa mel ni ñett ñett laa fi mu toll nii. Mu ne ko ah, fii de yow rek yaa fi nekk ak man, te yow yaay bukki te man maay Baye Thiam. Li ngay gis ci seetu bi lan la? Mu ne ko li may gis moom xam naa ni bukki la moom, bukki la. Mu ne ko kon yow la. Mu ne ko mais man li ma jaaxal, li may gis moom du benn nit, du benn bukki, ñaari ñaar ba ñett, yenn saa yi mu nekk ñeent.
Maam Yaasin.
Mu ne ko xam naa ne que mettit gi, mettit gi la, mettit gi la. Mu ne waa xam naa loolu la, waaye ah, lii may gis ne moom rafet na, xam naa bu ma demee ci penc ma gars yi nañ ma tàccu ni ma nag yaa dàqale yu nag.
Gaa ñi yeewu leen, timis jot na.
Mu daal di génn ni xaaral ma dem ko soxna sa, xam naa soxna si bu ko gisee.
Xanaa.
Comme mi ngi ma doon tere naan ma jarul ngay dem te ngaa yem ci ni la Yàlla binde. Ma ngay dem ndeysaan, bopp baa nga diis lool, ndax lañ ko pooseel diis na, gudd na, te gas bi metti na.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak.
Ma ngay dem waaye yoon waa nga metti lool ndeysaan.
Te yaakaar tasab ak wesar.
Fa mu njëkk a yaakaaree ñu njëkk koo tàccu mooy ca biir këram.
Duma ci loolu.
Dafa dugg si jabar jaag doom yaag ñépp daanu ci suuf di ko reetaan. Billaay sama ndijaay moom, waa sama ndijaay li mu def nii. Ñoom bukk yi ndaw naan billaay sama papa dof na nag. Mu laa yéen xanaa da ngeen a soxor comme waa dëkk bi.
Safa ak
Lii li ma ci daj ak li ma ci fay.
War te yaakaar tasab.
Ma ñëw yaakaar ni diggéen ni ma rafet na, ngeen naan ma dafa ñaaw di ma mokki nii.
Ànduma ci loolu.
Ñu ni ko dimbali ñu, li nga def rafetul.
Fa Yàlla.
Di nga tax sax boo génnee ci dëkk bi ñuy mokkee naan xoolal jëkkër yi, jëkkër yi, jëkkër yi diw ja, wala ñaan xool leen bàyyi diw li yëfu dof yi mu def. Ndeysaan ñàkk na xaalisam waaye commencé naa découragé, mi ngi triste ndeysaan. Mu toog ba ci yàgg rek mu daal ne soxna si waaw yow madame, waaw, mu ne ko sa bopp méttiwulam? Mu ne ko xam nga ni man sama bopp méttiwul waay, xam nga ni sama bopp méttiwul ndax defuma ci lu ko metti.
Safa ak wiitar.
Waaw, sa añ baa ngi nii, doo añ? Mu ne ko waa léegi tegal ma ko foofu ma nelaw, ma yeewoo xam naa affaire yi kii ma doog a añ.
Ànduma ci loolu.
Ba mu tëddee di nelaw fa la jaare dem alaaxira, fa la jaare dee. Liñ ci mën a jàngatee loolu, maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, l'autre chose moo koy jàngale.
Bu nekkee ci conférence, parfois ci façon yi mu jàngale, dafay def li ñuy wax ay maxime lay def, ay maxime, ay faits mémorables lay def, lu mel ni ay genre lépp, mais day àndaale ak njàngale. Foofu mi ngi jàngale ni que nit ki na nga doylu Li la Yàlla may, yamal ca loola, mu doy la, mu doy la.
Yaasin Saa.
Soo ko xeebee rek, jël sa bët teg ko ci keneen, dina la pousser nga soxor te dina la pousser nga dem ci sëriñ xon ni pourquoi waa jëlee am loolu te man awma ko.
Subak maam Gaañi yeewu leen, timis jot.
Jeeg bay sëy moom itam.
Subak maam.
Nekk nag nawleem di sëy, Yàlla dogal na ay doomu nawleem amaana am nañ ñu commencé di am.
Kuy
Ay say doom yow commencé guñ di am.
Xanaa.
Au lieu que nga def ay pexe pour conseiller say doom, toppatoo say doom, ñaanal say doom ngir ñu mën a yokk, waaye da nga naan xaaral ma weexal sëriñ bi ngir sama doomu nawle yi ñoom bu ñu dem.
Bilaay àdduna ndoxum ja.
Ndax lan? Prestige, prestige.
Te buy taa.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko nag, jaru ko.
Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen.
DJ Mo sur Endo FM.
Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya. Bii ma sangoo, bii ma naan ko, bii ma def ko man saar wu may weex.
Ana lan moo tax nit ki bu nekkee ci jafe-jafe ngay jubilé? Nit ki amaana nattu dal na ko, wala sax amaana juum na.
Ndoxum joor la.
Nga di ci jubilé, di ci kontaan.
Ma ngay ñiis.
Yamoo ci di ci kontaan sax te nëbbu ko.
Na ndoxum joor.
Waaye da ngay kontaan di fësal ni que da ngaa kontaan ci li ko dal.
Ma ngay ñiis.
Lu tax loolu?
Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi.
Lu tax sa moroom la mu am, mënoo naxante ak sa xol pour nangul ko ko ngir Yàlla yëkkati la yow?
Doom yaay tey lu leen. Subak ma Timis jot na.
Ndax weexal nit ki du la tax a ñuul yow.
Maam Yaasin sa Gaañi yeewul leen, timis jot.
Ñuulal nit ki
Kuy nelaw te Xanaa nga mën a yeewu.
du ko tax a ñuul te du la tax a weex yow. Nangu bi ngay nangu ak weexam ba weexal ko ci kaw weexal googa, ak xeetu jaamu Yàlla la guy ànd ak nangu dogal.
Ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñi.
Nangu bi ngay nangu la Yàlla may sa nawle,
Àdduna ndoxum joor la.
Xeetu jaamu Yàlla mënu koo gën a rëy.
Taa ma ngay ñiis.
Ndax yaa ngay nangu dogal.
Watu ndaama na la.
Dogal ba mu dogal ci yow ci xañ na la ko.
Ay waay doom yaa.
Dogal ba mu dogal ci may na ko sa nawle. Pourquoi ngay jubilé ndax nit ki am na defet?
Bay.
Pourquoi ngay jubilé ndax nit ki dafa nekk ci jafe-jafe?
Wulee timis jot na.
Pourquoi ngay kontaan ci naqaru nit ki?
Yaasin Saaro, gaañi yeewulee, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu.
Nañu sang réew mi, nañu sang réew mi, nañu sang réew mi.
Bilaay àdduna ndoxum joor la.
Nañu sang réew mi.
Te buy taa ma ngay ñiis.
Nañu sang réew mi.
Àdduna ndoxum joor la.
Nañu sang réew mi.
Te buy taa ma ngay ñiis.
Nañu sang réew mi.
Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, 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 bii ma sangoo.